أسير مع الأبرار حين أسير. وزاد لدامي هناك أسير.
Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne bis bii day bisam, bis bu ngeen fi gis dafa am lu tax. Bisub Tabaski, Seydina Ibrahim mu gént: inni ara fil manaami anni azbaxuk. Kooku it di doom ju déggal waajuram ne ko: ifal ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Sunu boroom nag bi mu gisee ne Ibrahima moom liñ ko digal lay def, mu gis ne doom ji luñ santaane ci moom nangu na ko, moo waral mu jot ko ci am xar. Looluy Tabaski. Tabaski buñ ko seetloo, mbégte rekk la ak feet, ndax ñaari rakk lañ ciy julli, daldi dem ci kër yi, rey ay xar, doo ko suul, doo ko denc, danga koy lekk. Moo tax Sëriñ Tuubaa ci xutbatul iidayni bi mu def, te mi ngi ko defee ci ñaareelu atu gànnaaram, ma ngi cay wax ne: inna hadha al yawma yawmu aklin wa shurbin wa itq li wajhi man jaada bi fatqi ratq. Loolu daf ne bis bii bisub mbégte la, di bisub lekk, di bisub naan, di bisub moom sa bopp. Loolu moo tudd feet. Kon ama masasin nga xam ne 5 at la fi nekkaat gannaaw bi, ci la wax ne bi ma jaayanteeg sunu boroom lam ko doon jënde 18 fan ci safar, saa yu ñëwee ñu nattooma lu gën a metti la ko jëkkoon. Waaye atum ren mii nag ci lañ ma xamale na ma saa yu ñëwatee dañ lay fay. Xasida googu ci la wax ne: allahuma ya man ajaabani wa radita anni wa nafaatani wa baarakta li ijabatan wa ridan wa nafan wa barakatan lam yusbaq ila mithlihi wala yusbaqu ila mislihi, wa salabta ilaya fi yawmi xatti hada alxatta alqur'ana wa lisaan alarabi wa manaafica addunya wal axirati fihima, fa salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Ya man jacala hadihi alqasidata ahabba ilayka min kulli mawzunin qablaha. Ca yam def moom sëñ bi foofu, allahuma ya man ajaabani, alifa fi nekk, wa radita anni ak raala, wa nafaatani ak noon la, wa baarakta lii ak baala. Fekk na li ko waral bi mu wootee ba bis boobu bam nar a wax lii, dafa am ci taalibe yi ci njaareem ku jógoon dem ba ci àllum njaareem bi di doxantu, mu fekk ak lëg gu tëdd, di lëg gu rafet ci moom, mu daal di koy jàpp. Bi mu ñëwee mu andi ko ci sëñ bi. Sëñ bi ne ko: xanaa lëg gi de fii ne jaaxle na lool ndax sori nay bokkam. Nii nag laa meloon ci bi ma nekkee ci loxoy tubaab bi. Moo tax bi muy sant Yàlla nag ci bis boobu, mu fab ñeenti araf yooyu tey turi Yàlla, muy al arnabu, arnabu, arnabu da ci ñëw, mooy ajaabani wa radita anni wa nafaatani. Mu daal di wax ne bis bii ci la ma sunu boroom maye lu ma bëgg. May ñaan bépp taalibe na ma ci sant le Yàlla ci di berndeel li ko dale ci gëléem ba ci ganaar, wala li ko dale ci ganaar ba ci gëléem. Wax lam ci wax lépp, mu teg ca ne néew ma day moo gën bisub Tabaski, waaye yéen moo ko gën ci yéen. Te fam ko teg xam na ko. Moo tax ma jëkk leen a nettali ne Tabaski bis la buñ jote woon Baay bu dégg ndigalul Yàlla ak doom ju dégg ndigalul baayam. Bañ génnee ñu tàmbali siiwal naan tabaskiwaat. Sëñ bi dégg ko, woo leen ba ñëw, mu ne leen su ngeen dee wax tabaskiwaat day nekk bidaatu wala mu mel ne dama sos leneen, waaye xaar leen ma jox leen bis, dee leen ko wax màggal. Màggal gi Sëñ Tuubaa ko tudde. Ñee ngi ci wax jàng ci alxuraan, ñee ngi ci wax lépp luy nuru ak jaamu Yàlla, waaye bisub iid du bisub ibadatu, bisub aadatu la. Iid feet la, bég ci ak terle ci ak maye ci jàmm moo ci gënal sunu boroom sosaat ci ak jàmm. Shahru ramadana Yàlla da koo digle, fa man shahida minkum shahra falyasum, ak lam ca wax. Kon xanaa day mel ne bisub korite bi ku am pëstéef am yéene ci Yàlla man nga ne man de doyaluguma damay woor, waaye niñ ko defee farata ci weer wi dañ ne boo wooree bisub korite dafa araam, koor dafa araam ci bisu korite, te moo daganoon ci koor. Loolu sunu boroom def ciy jublu ne bisub mbég la ak bisub fàttaliku Yàlla ak sant. Su ngeen gisee itam Sëriñ Tuubaa santaanewut lii ci bisub ñibbisi bi, mboolem nitug Yàlla dale ko ci lislaam sallallahu alayhi wa sallam, taarixul islaam yi tàmbalewut ci milaadu rasul bi yonent bi juddoo, tàmbalewu ci, tàmbalewut ci aamul fatxi, mooy bi yonent bi amee li mu bëgg not ñëpp ba yéefar amatul. Mi ngi ko tàmbalee ci bim jaaxlee ba bëgg a rawale lislaam, mu jóg jëm Madinatul Munawwara ànd ak Abu Bakrin di defe ne bala ñu àgg ñu jot leen. Kon bis boobu mooy aamul hijrati, mooy bi lislaam néewee doole ba muy gàddaay di dem, ci lañ tàmbalee lislaam, ci lañ tàmbalee. Loolu li ko waral mooy nit Yàlla yépp bis biñ amee contrat ak Yàlla fa la ñuy tàmbalee mbir mi. Yàlla dogal addina yi dëggal loolu, mooy bépp contrat fii mu ne buy am duñ wax ne balaa contrat bay tàmbali mooy bi liggéey bi àggee, dañ naan contrat mi ngi dale ci bis bii ñuy signé contrat bi. Loolu mooy bi jaam bi amee ak dogu dal di koy seereel borom. Moo tax màggal du bisub dellu si, bisub dem la. Waaye li muy niru niru naqar nag mooy bis bi nga xamee ci la, ndax man ngaa dem te doo dellu si. Sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem lu ko ci fekk da ko koo jaral, lu ko ci fekk buñ ko dabee faat ba kanam da ko koo jaral, bu dellu see mu gën a tije. Moo tax nag fi nga xamee ne nag yow nee nga sunu borom de maa ngi jëm ci yow te lu ma ci fekk jaral na ma, foofee la sunu borom di tàmbalee moom di la fay. Loolu tax màggal di bisub dem bi. Sëriñ Tuubaa itam ngeen di ko fàttali ko te di ko bàyyi xel, ndax képp bu fekkee ne taalibe bu ko yaakaar bu ne lala ca ba xam nga ko, du gént du lépp duy naxe, day lu leer a leer a leer. Koo xam ne boo jàqee sa xel dem ci boom nga yëg yow ni la Yàlla walloo, boo tiitee am loo ragal it nga yëg ni la ko Yàlla defale. Ngeen gis itam fépp fu taalibe dem ay nit rek ngeen yore xel, waaye booy def loo làmb mu yomb, loo dugg am ca tawfeex, la la ko may danga ko war a. Kon Sëriñ Tuubaa moom lañu am, ndax mooy sunu cër ci biir lislaam, di cër bu ko mat itam. Jëfal na sunu boroom loo xam ne li war ñëpp ñëpp di ko def, da koo def ni mu waree. Bu dee ci way nag mu gàllaat boppam luzum ma la yalzamu, lahu ltazamtu ma alayya yalzamu wa raada li luzuma ma la yalzamu.
Noonu mu ko defee ci woy, nga xam ne dafa am noo xam ne kenn gàllu ko nit ci woy te jafe lool. Xaside yi mu def gannaaw géej gi yépp ak biir géej gi, noonu la ko woye. Noona la fabe ci xeeti lu mu warlul diggam ak boroomam, loo xam ne gàlleesu ko ko ba muy 33 mbir ciy defin ak ñett. Bokk na ca dara du ko mat mu faxas ko lu ak lu metti metti. Nee na du jañ lor, du ne it nit mukk andi am lay wax, du dox di wëcc ay loxoom, lu yëngu rëy rëy du gees. Loolu manees na koo topp di ko topp di ko topp, loolu di ko topp ba muy fanweeri fan ñaar 33 mbir dafa jafe. Moo tax dafa mujj ne yogg rek, ndax lu ne nee na du ko def. Mu dellu mboolem yi nga xam ne bañ ko yóbbu ci tumuranke ga ci réew yooyu, meññeet ya fa am, mu gis ko, nga xam ne 28 meññeet la. Mu daal di waatal Yàlla de ko benn meññeet du ci dugg sama gémmiñ. Di jënd ab ceeb, bar ci loxoy ceeb, bar ci loxoom ci ceeb, moom lay fa baxalal ko boppam, ci ay fan la ciy dund. Loolu kenn tëggu ko ko. Moo tax sunu borom ne wa jazaau sayyi'atin moom sayyi'atun misluha, kuñ tooñ nga fayu sañ nga ko. Waaye li nga xam ne digalu ko kenn nag, waaye bu ko defee nag xam xam Yàllaay kan mooy. Moo tax mu ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Jazaau ak ajru ak sawaabu wala tuyaaba la koy firee, waaye bokkuñu. Jazaau mooy li la Yàllay fay ci boo ko jaamoo, boo defee lim la digal, bàyyi lim la tere. Waaye fu ne dana ko fa seet. Loolu moo tudd ak pay. Loola moo di sooy jënd dara ne ko jaay ma kilo nangam, yaa ne kilo, mu ne la nangam lay jar. Foofu dafa bari yuñ fiy lijjanti, ndax su la peeseelee lu yées kilo da nga ko naan duma ko jël. Waaye yow xaalis bi nga koy fayee, boo amee dara lu ci ñaaw dala naan sa xaalis bi. Dañ koy topp di ko topp ba balaa kenn ku ne wàccoog morom ma day jafe. Waaye ba tey baax na. Mu des nag ajuru. Ajuru mooy li nga xam ne Yàlla tegu la ko, waaye ginnaaw boo defalee Yàlla lim la digal, la ma nga man nga def ko ca, nga dolli ca nag yéene. Li Yàlla fay nit ab jaamam ci yéene moo tudd al ajru. Moo tax mu ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Loolu tegu la ko, ndax dala ne bu la neexee fayul, waaye bee muñoo nag man Yàlla duma la fay, ajru laa lay jox, ndax dana wa jazaau sayyi'atin kon sayyi'atun misluha. Waaye fa man afa wa aslaha néewut fa jazaau, def ne fa ajru ala Allah. Gis nga ni ajru ëppee jazaau, sawaabu nag ñëw ëppee leen ñoom ñëpp noonu. Moo di la la Yàllay teg wala sa moroomi jaam di la ko teg nga muñ. Li Yàllay jox nit ab jaamam ci muñ mooy sawaabu. Wa uusu fi sabili wa qaatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udxilannahum jannatin tajri min taxtiha al anhar sawaban min indillah. Moo tax am na fu Sëñ Tuubaa di wax ci Masalikul Jinaan ne ahlul balaa laysa lahum mizaanu wa laysa yunsharu lahum diiwaanu bal innahum yusabbu ajruhum lahum sabban bila baxsin gadan bushra lahum. Kon yett yooyu fa cab jaam war a jaar ak boroomam dafa jaar. Ndigle yépp da caa def la man ak la mënu, tere yépp mu baax, jóg nag yanaat boppam loo xam ne kenn yenu ko ko, mu am ci jazaau lam ca am, am ci ajru lam ca am, am ci sawaabu lam ca am. Loolu nag ngeen xam ko ci lii ma leen di bëgg a wax. Dafa am yoo xam ne may sunu borom la, mooy sanc ab dëkk mu doon ay njënd yu rëy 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 rëy. Ibrahima la ko sunu borom mas a defal. Anbiyaaw yëpp dëkk yu noppi woon lañ ne. La ca teg mooy nit Deretam da koo ñor, jur di joxe. Sëñ Tuubaa ci ëppale ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Feeñoon ci noonu danañ def lu ëpp lañ def. Kenn mosu ko cee tudde doom. Sunu borom da koo terale, mooy ki gën a ñàkk ci yonent yi. Inna tasawufa, Cheikh Abdul Qadir Jilaani moo ko wax, ala bun ala arkaani ala samaani arkaanu mabnaahu ala samaani. Tasawuf moom ni mu ko firee moom mu ne saxal xaliil yi da ngay tabe ne Ibrahima, wa rida Isxaaqa, wa sabru Ayuba alladi qad faaqa, isharatun li Zakariya kada, gurbatu Yaxya, suufu Muusa fa xuza, siyaxatu bnu Maryamin wa faqru sayidina almahmudi nicma rabbu. Sëñ Tuubaa wax ne qad axbarat Aïchatun bintul Atiq radiya anhu llahu ma kaana rafiq anna iyaal almustafa alhaadi albashir lam yashbacuu yowmayni min xubsi shair. Ak ni ko Yàlla teral su sallallahu alayhi wa sallam, bu amee añ ak reer tey, boo liggéey du ko am, te moo gën ci nit ñi. Te bañ dëkkee ak moom duñ ko yekkal, duñ ko woo, duñ toggaañ ba yët ko, te duñ faj fab lañ amit na ko jëlal. Ku ci sa kër neex danga koy woo na ko kaay, kër gi neex na tey. Moom nag boo amee lu neex da leen di woo jox leen. Laay ji ñuy wax wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, ba mu bëggee seet ba xam ndax dégg nañ ko, daf leen a woo ak guddi, jox leen aw ñam, benn ndogo dagu ndawal mu teg ko ci. Ku ko daj jalax ko sa moroom, ndax sa moroom nga ko gën a yéene. Ñuy lekk ñam ba dogu ndawal ba des. Sallallahu alayhi wa sallam daal di xam ne kon ñii lim leen di wax xam nañ ko. Kon nag bu soobee Yàlla ci coobareem, Sëñ Tuba dikk fii, sos fi dëkkam bii mu mel nii nga xam ne Sénégal gannaaw Ndakaaru moo fépp. Loolu du lépp du gën te manees na ne màgg googu li muy rëy rëy fekke na ko, ndax ay doomam fekke nañ mu toll noonu. Bu fekkee ne dafa jóg, ñëpp bàyyi seeni ndey ak seeni baay ak seeni njaboot, jóg topp ko, ku jur tudde ko, ku jur jox ko, ku jur jox ko, ku jur tudde ko, lu ñaq jox ko ko. Te ñàkku nit nag lu metti la ci moom, ndax sunu borom bañ na ko ba fu aw ñàkku nit dugg xoolal kooka topp ko. Moo tax ñaq yi lu mat a seet fañ koy jëme la. Loolu lépp kon liggéeyal na Yàlla ca la man liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko mbëggeel goo xam ne am na fu mu waxee ne dama jaayante ne bu may bind ba agsi ci turam lu ma ko bindee daa yu ñuul day xonq, bu ma waree tudd aw turam it damay warangi ko ba jublu penku soog koo tudd, waaye du ma ko tudd jublu ci beneen xibla, te du ma ko tudd te aw mam jàpp. Am bis bi mu nekkee ci nattu bi bu amul daa bu xonq, muy def bu bindee ba agsi ci turam mu tëb ko di ko fa ba mujj mu nekk esto bu rëy rëy rëy, moom fàttali ko ne xanaa fàtte woon naa ne sama deret ji daa xonq. Mu daal di tàmbali bu agsee ci Muhammadu ne cëpp mu xonq, mu bind ko ci. Sunu borom di seetaan rek ba ca bisub ñaareel ba, maam Seex Anta gone yum yónni woon jëndal sëñ bi kayit ak i daa. Loolu woyofu te kenn tegu ko ko. Kon nag bu fekkee ne dafay nekk te am leneen lu mat a wax, Sëñ Tuubaa mësut na kenn kaay ñëw, musta jóg ne kenn kaay gunge ma, musta wax kenn nit ne ko ñëwal ànd ak man. Léeg-léeg mu réer ci àllub Tuubaa bi, sëñ Mouhamadul Moustapha gane na àddina ba Maamoor Jaara magam tudd ko, gisuñu sëñ bi, gisuñu sëñ bi. Ba mu ñëwee fekk ñu tudde ko, mu tudde ko boppam, mu ne ko ku la tudde loo sama doom sa bopp, andi leen liir bi. Mu ñëw mu tudde ko Mouhamadul Moustapha. Moo tax ñuy wax Mouhamadul Moustapha, sëñ Moodu Moustapha.
Boo nee Moodu, sëñ Maam Mor Jaara mi ko tudde boppam la, li ko sëñ bi tudde nag mooy kii. Kon nag bu dee réer ci àll bii ba kenn du ko gis, kon mësut ne kenn kaay nu ànd, mësut ne kenn jox ma sottale gi, lenn lu ne mooy jóg defal ko boppam, te kenn ñemewu ko ba naan ko indi ma defal la ko. Mooy fab matt yi di ko teg ci fourne bi, mooy kos almet taal ci, ndax lu ne da koy waxee turu Yàlla woo xam ne ataay ji bu ko baxalee bay fab warga wi di danaan wa innaka tibb la tahdi tibbati ila siratin mustaqimin. Ñaari tibb yooyu lay def ci wargaam. Bu suukaree ne siratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard ala ila Allahi tasiru l umur. Loolu ba loola ñi xam sax ne noona la daa demee bëriwul. Kon nag looloo waral du nangu kenn defal ko dara, lépp moo ko defal boppam. Xasaayid yii lim ciy wax ci kiimaan dana am lu ma fi leer. Ñi ko wër ñëpp wolof lañ, jànguñu, te arab la koy def. Su noppee tëj ko ci gaalam. Kon loolu du propagande. Waxut wolof, day làkk da arab la koy bind, tëj ko. Mboolem ñu ko toppoon gisuñu benn baytu xasidaam. Xasida yi ci mujj la tàmbalee feeñ, waaye jëfam lañ gis mu dogu jëm ci Yàlla. Te it ñoom it booba nag loolu lañ bëgg, ñu jóg ànd ak moom. Kenn ku ne ak nam àndeeg yow. Kenn du tudd nit ci kanam, kenn du tudd muy kilifa muy njorondaay. Yar na leen ba nga xam ne lii ngeen di dégg, kenn mësta dégg ñu ne Seex Ibra xeex na ngir lu ñu wax Sëñ Tuubaa. Kenn mësta dégg ñu ne Sëñ Issa Diène nag xeex na ngir lu ñu wax Sëñ Tuubaa. Ñëpp dañ ne yott ne teg, kenn du wax. Koo gis muy wax barigo bu duyut la, muy kërëng kërëng, barigo bu fees danaan teg, doo ko dégg. Kon mbir mi jëf la, waaye du wax. Sëñ Tuubaa itam du koo xam ne dañ koy jéem a leeral ci xel. Saa yoo duggee ci leeral ci xel doomu aadama yi niñ toll ni lañ wootee xalaat, bu boobaa wax sa xalaat la tudd. Wax sa xalaat nag, gis ngeen ci rajo bi, kenn du bokk ak moroomam na muy waxe xalaat. Sallallahu alayhi wa sallam nee na li fekk nekku leen di wéyee xalaat du ngeen réer, waaye saa yu ngeen tàmbalee di wéyee xalaat réer ngeen. Kon Sëñ Tuubaa lim jikkoo woo woon lañ mën a xam, lim bind lañ mën a xam, waaye kenn ku ne akum Sëñ Tuubaam loolu it demewul. Nañ ko gëm te doyloo ko. Sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen, xam ngeen lu tax bi mu ne Yàllaa ma yónni ñu gëm ko. Dañ ko wóolu lu jiitu ñu di ko yónni. Buñ ko wóoluwutoon, bu waxee dañ ko daan loolu amul, ndax daa jóge ci mu xunti ñëw di xëm ne damaa gis Yàlla Jibril, waaye fekk na ñu tuddee ko al amin. Nit nag boo amee ci moom siqatu moo gën a rëy imaanu, ndax ki nga am ci moom kóoluteef, lu mu la wax nga gëm ko. Nit boo amul ci moom confiance, boo waxoonu dëgg it da nga naan gëmuma. Kon nan am siqatu ci Sëñ Tuubaa, te am na ba noppi, ndax ko gis bis bi fii ne ko dem Ndakaaru doo fa fekk kenn. Amul benn yëngu ci àddina, du ajug Makka, du lenn loo xam ne bi guddik tey jii ni Ndakaaru yi mel. Constat la, duy lépp ni Ndakaaru yi mel tey, amul lenn luy xew Sénégal muy mel noonu. Sëriñ Bay Sarr ab taalibeem dafa am bis Sëñ Tuubaa dégg ko ci njaare muy tëgg, jóge ci foofu mu dëkk. Tëgg mi gën di jege, di gën di jege ba yàgg mu ne loolu lu mu ñu ne ko Babacar Sarr samam muy tëgg te daa mel ne ci yow la jëm. Waaye fekk na sëñ bi xam ci sëñ Babacar Sarr loo xam ne xam nga lu mu ci teg dane ndax bu ñëwee wax lu mu ci jublu. Xam nga loolu bokkut ak lañ doon séenoo. Dañoo defoon dana Babacar Sarr ñëw, sëñ bi ne wool leen ma ko. Mu ñëw, mu ne ko li ngay wax loo ci jublu? Mu ne Dangaa bëri ba daan, xeex ba dàq te bakkuwoo. Man nag mënumaa muñ loolu, moo tax may bakku. Sëñ Tuubaa di ko ree, di ko ree ba yàgg mu ne ko: Babacar, danaa bàkku daa ñëwagul. Sama dëkk boobee di Tuubaa mooy sama bàkk ak sama jumaa jama cay def. Noonu la dem desu fekk xarqul aadati ak aadatu dafa bokk, dafa bokkul ak may ak sañ-sañ yi dafa bokkul. Wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Te ku ne xam na ne moom Yàlla nag lim am moom mënta jeex, waaye jox na ci Sëñ Tuubaa. Fadlullahi moom Sëñ Tuubaa am na. Wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa it sañ-sañ yi dafa bokkul. Wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Te ku ne xam na ne moom Yàlla nag lim am moom mënta jeex, waaye jox na ci Sëñ Tuubaa. Fadlullahi moom Sëñ Tuubaa am na. Wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa it ixtisaas nag mooy sañ-sañ, fadlu mooy ak may. Boo boolee ak may akub sañ-sañ ak ñaan ba Yàlla nangu ko ak la nga jëf ñu fay la ko, ca dëgg-dëgg kenn mënta xam lii fu mu yem. Min alxadimi ila almaxduumi mizaanu laa yantaxi ajrahu kaylum wa mizaan. Tagg naa sallallahu alayhi wa sallam tagg goo xam ne la dañoo mujj dañ ma naan dékkal ñu sotti rek, waaye nëttatuñ ko, peeseetuñ ko. Yooyu mbirum Yàlla la, day def lu ko soob. Te doomu aadama nag ba ko sunu borom di sàkk, da ko daa bëgg mu defal ko, mu def muy kéemaanam. Malaayka yi mënuñoo def lu dul liñ leen digal. Doj yeeg garab yi duñ jóg fañ ne. Bu bindee nag koo xam ne wa hadaynaahu najdayn imma shakiran wa imma kafaran, daa bëgg loolu moo ko sopp. Daa bëgg nit di lu dëgër bopp, lu kenn xamut lu mu doon, waaye moo bëgg lu mel noonu. Daa liggéey lu ne ba yàgg mu ne naa liggéey loo xam ne di dëgër bopp. Xam gi mu xam ne moo ko ci liggéey nag moo tax nag mu demadi ba ci biir it jëfandikoo ci yërmande. Na ngeen sant bu baax. Bisu màggal bii bu dikkatee, bu leen jéem lenn lu dul bégal nit ñi, bégal seen bopp. Loolu la ci digle. Na nga daa jullee nag, dag niy jullee naka jekk li nga daa jànge Alxuraan tubaarkàlla. Waaye li mu wax mooy nañ ma ci sant le Yàlla ci ay ñam, li ko dale ci ganaar ba ci giléem. Feet la tudd, feet du jaamu Yàlla, màggal feet la tudd. Waaw, day sant Yàlla ci li ko Yàlla defal. Lu ne la ci wax. Bi mu ko diglee da caa tege ne waaye nag na ngeen xam ne ama masachin ci la ma sunu borom xamal digale ne bu ma nangooti luñ ma jox. Nee na ma sama jumaa jee naa koy tàmbalee dajaleel. Nee na ma bul may naa la nga di ci jël lu toll nangam. Ba yàgg mu wàññiiti, ba yàgg mu ne ma, mu ne nee na nee nañ ma bul ci jëlati dara. Ba yàgg mu ne nee nañ ma bu mu jaarati ci sa loxo, ñuy fob xaalis bi di jël. Am na 2 at yoo xam ne tegut bëtam ci liñ koy jox. Jumaa ji lépp a matoon dib xaalis. Te daañu dem ba gis ne dana mas a toll fa mu bëgg. Du neex a wax. Nanu sant bu baax a baax. Na i'malu ala Daawuda shukran, waaye wa qalilun min ibadiya shakur. Soo jullee, bu Yàlla dindee kattan gim la may ba nga julli, doo dese dara. Boo wooree, loo defal Yàlla moo la may na nga ko def. Waaye sant nag, sant dong la ab jaam am ci loo xam ne ci boppam la jóge jëm ci boroomam. Moo tax mu gën a màgg ci kawe yi. Dafa am bis ci kilifa yi ku ñëw ne Sëñ Tuubaa, gàmmu gi weesu de, def naa ci lii, def naa ci lii, def naa ci lii ci njaareem. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko xanaa delloo la njëkkal njukkal. Mu ne ko kon yàq nga sa yëpp, xanaa xamoo ne loolu nga man maa tax nga man kon mënoo maa fay. Moom kay neel def nga li ngay def, waaye bu fekkee jubluwoo ci lu dul delloo mu njukkal moom mënta ne, ndax maa tax ñu topp la. Sunu boroom it loo ko defal day génne, bu génnee la nga xam ne moo tax nga mën ko, li ngay defee dana ñëw. Sant gën a rëy ci jaamu Yàlla. Innahu kaana abdan shakura. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Dañ koo jéggal ma taqaddama min zambihi wa ma taaxar, waaye day julli ba fiyam neew. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ne afala akunu abdan shakura, xanaa danaa sant li ngeen ne defal nañ ma ko lépp, looloo tax nag damaa war a sant. Li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxara. Du bakkaar, bakkaarum mooy wala bakkaarum jumte, déedéet. Diggante bi, diggante escalier yi dox diggante jaam bi ak boroomam, mi ngi toll ne ayatul quran yi noonu la toll. Bi dara ñëwagul, biñ ko ne iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, bis boobee la daal di gis ne lu tuut tuut gën na koo jéeg jëm ci Yàlla. Mu daal di jéggalu Yàlla ne ko fama na ma defe woon ni nga mel, ndeke meloon ni. Muy benn jéggalu. Laay ñëwaat, muy gën a jege Yàlla, di gën a gis ne bokkut ak ni mu foogoon. Toppoo ko, toppoo ko, toppoo ko ba ci inna fataxnaa laka fatxan mubinan, mooy bi alxuraan jeexee. Mu soog a àgg ci sunu borom, gis nag ne ndekete nii la, ndekete fii la, ndekete wala qad raahu bil ufuqil mubin, wala qad raahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha. Yooyu yëpp ay gën a yéeg la di dem, waaye tooñut bakkaarum fam tegoon Yàlla, te ndekete bam demaatee ba gën koo jege, xam ne ne Yàlla weesu na fii. Loolu mooy liñ koy jéggal. Kon ab jaam day dox rek di jëm ci boroomam, te teewut la muy am am loolee sant sant la def. Sëñ Tuubaa it mboolem xaside yi ñu defee ne day bàkku, lam am moom xam na ne am na ko, da koo am, da koo am. Bi mu ko amee nag muy sant Yàlla ci defal gi mu ko koy defal, waaye loola xamutoon sax ne nit ñi daañ mas a dem ba gis ko. Qultu wa qasdiya taxadduthun bi ma lii qaadahu wala yurini niqama. Li may def lépp maa ngi ci jublu waa ma bi ni'mati rabbika fa xaddis. Liggéeyam bi nii la: zikrullahi, shukrullahi, salaatu ala nabi, madxuhu, althanaau ala Allahi, tawxiiduhu. Loolu yooyu la jàpp di ci def li muy def ba am li man. Kon nanu xam loolu bu baax te jàpp ko. Na ngeen rafet njort bu baax. Bëccëg bii damaa gis ku ma nuyu takk ñu bari takk yu weex, man xawma lu mu. Ba yàgg ma laaj, am ku ma laaj ne ko luñ ci jublu, mu ne dañ ne dëkk bi daa am poussière. Ma woo ci ñu bari ñu ñëw, ma ne leen bu fekkee ne lu ngeen gis ne poussière la di, moo tax ma ne fartaqib yawma taati samaau bi duxaanin mubin yaxsha nnaasa haza azabun alim rabbana kshif anna al azaba inna muminuuna anne lahum zikre wa qad jaahum rasulun mubin summa tawallaw anhu wa qaalu muallamun majnun. Pënd ci bérébu Yàlla fu ngeen ko fi gisee ay malaayika wàcc. Fa arsalna alayhim riixan wa junuudan lam tarawha wa jaala kalimata alladina kafaru sufla, mooy ñi ko bëggoon a suul moom sëñ Tuba, wa kalimatullahi hiya al ulya, mooy sëñ Tuba.
أسير مع الأبرار حين أسير وزن لداري هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وزن لداري.